Ñu dégtal leen xibaar yi.
Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi bis ni ki tey la ñu faloon président Bassirou Diomaye Faye, mu am 2 at ci bopp réewu Sénégal. Dinañ ci dellu sàcc pàcc gu ñu ko jagleel projet bi nga xam ne moo tënk ci résolution wu restructuration ci dette bu Sénégal. Assemblée nationale dana ci sëgg loolee, des na ci dellu soit ak ànd gësam mi dénoncé ay nomination yu teguwul ci yoon. Xibaaru sport ak bitim réew ak yéen kay mooy pàcc gu mujj gu ñuy ndax keppe xibaar yi. Topp leen ñu ñuy faram fàcc ko. Salaamaaleykum. Waa ji simbkat la woon, Cheikh Ahmed Tidiane Lo la tudd, da doon simb ca Dagana foofu loos waa dam mu mujj ñàkk ba kenam. Boobu la xibaar des na ci dellu soit. Kon daa faatu ca simb ga mu doon simb. Président Bassirou Diomaye Faye daal di nay recevoir ci audience Thierno Madani Tall, ñu daal di échanger ci li nga xamante ni bii moo tënku ci rapatriement du patrimoine d'El Hadji Omar Foutiyou Tall, nga xamante ni bii toll na ci 418 ci ay téere yoo xamante ni bii daanaka demande bu am solo la boo xam ni yàgg nañ koo def pour état bu Sénégal dugal ci loxoom, ñu daal di koy mën a delloo siwaat fii ci Sénégal. Te lu am solo la loo xam ni mun nañu ko jariñoo ci wàllu xam-xam. Loolee nag njiitu réew mi itam am na namuteef ak yéene ju mu am ci wàllu boobale. 2 at bi mu nekkee ci boppu Sénégal ak léegi, moom président Bassirou Diomaye Faye, bis ni ko tey 24 ci weeru mars lañ ko faloon ngir mu jiite réewu Sénégal. Boobaak léegi lu xew, Baye Ndongo Fall?
2 at ginnaaw bi ñu ko falee ci bopp réew mi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na bilan bu digg doome ci wàllum koom ak social, muy ñaari ponk yu bari ay coppite ci bopp nguur gi. Lu ñeel koom gi, réew mi jànkonte na ak bor yu yéeme, ñu xayma ko ci 119% ci PIB ci atum 2024, bu nu sukkandikoo ci ab tënk bu banque Barclays, mu wute lool ak xayma yu nguurug Macky Sall defoon. Loolee sax bokk na ci lu sooxeel marché financier yi te wàññi doole yi réew mi ci ay leb yu mu waroon amal ci kuréel yu mag yi. Ngir indi ay saafara, nguur gi jëloon na ay dogal waxtaanee waat anam yi ñu tënkee sunu lëkkaloo ak FMI. Ci pexe yi, gouvernement bi jël dogal yokk yenn ci taxe yi, nanguwaat lempo yi doon nelaw ak gën a dugal loxo moodu moodu yi. Ci noonee ba tey, yeneen partenaire yu mel ni Banque mondiale, BAD ak yeneen yu fare ci public bi dugal nañ seenub loxo ci projet état yu mag yi. Lu ñeel dépense publique yi, maanaam li nguur gi di dundee, 19 kuréel yu ñu jàpp ni seen njariñ bariwul lañu tëj ngir yaxanal lu toll ci 55 milliards ci sunuy koppar, wàññiwaale ca geneen wet yeneeni dépense. Ci wàllum social, dogal yu bari itam jël nañ ko. Abrogation partielle bu loi amnistie bi yombal nañu ubbiwaat dossier wu violence politique yi amoon diggante 2021 ak 2024. Ci noonee sax, ñi loru woon ci violence politique yi jot nañu ay ndàmpaay. 10 jàpp 20 million lañu jébbal njabootu ñu ñàkk seen bakken, 5 million ñi ci amee ay gaañu gaañu, 3 million ñi ñu tëjoon kaso jaay leen doole. Lu jëm ci programme bourse de sécurité familiale yi itam tàmbaliwaat nañ ko. Lu toll ci 200 000 yu toftal 12 doomu aadama ñoo ci bokk, ku ci nekk war a jot 7000, muy ab gàttandu ci ñi seen doole jotul seen ginnaaw. Muy ay jéego yu rëy, waaye réew mi wëy di nekk ci ay jafe-jafe. Bor bu yokku, yëngu-yëngu yi ak jafe-jafey koom wëy di tënk askan wi ci njàkkare. 2 at ginnaaw bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yore Sénégal, bilan bi diggu doome lool. Yéene yi leer na ndeem ci wàllum social ak koom, waaye changement doon yittey askan wi.
Baye Ndongo Fall, taxul woon ñu xam ko lool ci jamonoy politique, mu siiw ci géew bi ci Sénégal, waaye ci diir bu gàtt imposé wu na en tant que président de la République ngir ñoo xam ni moo jiite réewu Sénégal. Ci doxalin ak jaar-jaari ki nga xam mooy premier ministre am te wan ko askanu Sénégal ba ñëpp xam ko. 2 at yoo xamante ni bi bari nay xew-xew ak changement yoo xam ne am na.
Ba tax ñu am sikki sàkk ci ëllëgu wuurul ci seen àndandoo ci wàllu politique. Soda Mariam Ndiaye.
Lu yàggul dara, turam dafa doon wër ci diggante askan wi ak ci mbind mi jëm ci wàllum yoon. Tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na ci ñi gën a am solo ci politique gu Sénégal bu bees bi. 2 at ci ginnaaw bi mu jëlee nguur gi, ñu dellu xool yoon wi nga xam ne yoon bu am solo la bi mu jaar di ànd ak kaso, campagne bu gaaw ak ndam lu mag ci wote at mi jiitu woon wote présidentielle bi. Réew mi dafa jaaroon ci jafe-jafe yu metti. Toxal wote bi nga xam ne moom la ñu waroon def fii ci tàmbalik 2024 indi na woon kay ñàkk déggu ci réew mi. Loolu mi ngi am ci jamono ji nga xam ne Macky Sall te moo fi newoon, te muy jëf joo xam ne jàpp nañ ne àndul ak démocratie. Ci mbir moom mooy sax opposition bi yëngatu woon na lool, ànd ak ay ndaw askan wi. Ci mbir moomee ci la Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbalee feeñ. Moom liggéeykat la woon foofee ci impôt et domaine te bokk ci Pastef, waaye ñu tëj ko kaso jamono joo xam ne jafe-jafe ji i boppam bare woon na fi, moom ak ñeneeni kilifa yu opposition. Bi mu génnee kaso, ay fan yu néew la woon balaa campagne bi di tàmbali. Loolu jox na opposition bi doole bu bees. Campagne bi dafa gaawoon lool, waaye mu nekkoon campagne bu am doole te xumb. Amoon nag ndimbalëpp Ousmane Sonko, nekk koo xam ne itamit moom dafa amoon ay gàllankoor ngir mën a bokk ci élection boobee, waaye nag nekk ku am solo ci opposition, bokk sax si ñi ci gën a ràññeeku. Looloo tax mu mën a boole askan wi yaatu, rawatina ndaw ñi, ba ñu fal ko président de la République du Sénégal. Kàddu gi leer na: soppi bu mat, moom sa bopp ci économie, njub ak soppali jumtukaay yi ci réew mi. Bassirou Diomaye Faye nag dafa jël ndam li ci tour bi njëkk, mu nekk lu raar fii ci politique gu Sénégal, waaye nag li mu àndal la mooy am ay projet politique yi nga xam ne yu yees la ci askan wi. 2 at bi mu jëlee nguur gi ba léegi, Diomaye Faye di njiiti réewu Sénégal mi ngi jànkonte ak li jëm li nga xam ne moom mooy liggéeyu nguur gi, donte am na yenn coppeekute ci yoon ak njub, waaye askan wi bëgg na mbir mi gën a bar. Jafe-jafe yi mooy def ay njëriñ ci loolu askan wi di yaakaar, rawatina liggéey, dund gu jafe ak soppali jumtukaay ci réew mi.
Ci jaar-jaar itam bari na lu am ci wàllu coppiteef gu bëgg nañu ko ci réewu Sénégal. Ci wàllu réduction des comptes itam jaar na fi, arrestation ci wàllu diffamation ak désinformation jaar na ci. Nu ñu mën a xayma 2 atu président Bassirou Diomaye Faye ci àndandoo ak Ousmane Sonko ci bopp réewu Sénégal? Question la bu Mariam Soda Ndiaye laaj taskatu xibaar bi di Mamadou Sy Albert, jàngatkat la ci wàllu politique itam. Lii la tontu.
Du 2 at a ngi ni Pastef mu ngi ci bopp nguur. Pastef nekk na ba léegi parti majoritaire, moo ëpp doole, gagné na présidentielle, gagné na législative. Boo gisee aussi taxawaay débat politique Sénégal 2 at yëpp, débat Pastef. Pastef mooy parti majoritaire, parti bu gën a am doole. Waaw, ci wàllum politique yi tamit mën nañu wax ni que gouvernement bi sumb na ay réforme yu bëri ci wàllum justice, ci wàllum institution politique, ci wàllum démocratie, ci wàllum code électoral, ci domaine yu bëri. Président nee na dina yóbbu ay projet de loi ci assemblée. Am na projet yu commencé jàll, mais yaakaar nañ ko projet yu bëri dinañu jàll ci at 2026. Bon, ci wàllum politique toujours aussi, mën nañu wax ni relation diggante nguuru Pastef ak opposition bi xaw na nekk relation conflictuelle. Coow li bëri woon na ci wàllum arrestation des anciens responsables de l'APR wala ci rapport Cour des comptes. Am na résistance. APR taxaw na ànd ak opposition xeex gouvernement, amoon na ci 2 at yi. Wante nag ci wàllum démocratie moom, mënuñu wax ni que nguuru Pastef mu ngi gouverner, opposition mu ngi def opposition. Wante nag lu ñu mën a gis mooy que bari na arrestation, muy ci wàllum journaliste yi wala ci leader intermédiaire yi. Arrestation yooyu yëpp nag, lu ko ëmb mooy diffamation, mooy wax que li nga xam ne lii nga jëmale ko ci président wala ci premier ministre wala ci institution. Loolu bon, mën nañu wax ne que aussi ci wàllum suñu diplomatie gën a taxaw, ràññee nañu diplomatie Sénégal, souveraineté politique, souveraineté économique. Loolu nekkatul rek débat Sénégal, débat Afrique la, débat adduna bi la. Ci wàllum presse aussi am na difficulté diggante nguuru Pastef ak la presse de manière générale. Bon, loolu aussi jafe-jafe la.
Mbokk ci bilan bi nga xamante ni bi xayma na ko moom Mamadou Sy Albert di jàngat ci wàllu politique. Lu mooy loolu itam, dañuy wax ba tey ci wàllu koom-koom. Am na benn projet boo xam ni dafa tënk rek ci non restructuration de la dette publique.
Nga xamante daañu ko teg ci kanamu député yi ci Assemblée nationale. Bu ñu sukkandikoo ci économiste bi Meissa Babou, jàpp na ni loi bu am solo la boo xamante ni bii dina am lu mu jëriñ Sénégal, parce que bu toppee institution financière yi day tax état bi du am lu mu gàddul askanam, lépp mun naa xëy cher, te boobu politique nekkul njiglaay ci autorité africaine yi. Ñu teew l'explication yu économiste bi di Meissa Babou.
Waaw, xam nga restructuration su boobu ñuy wax noonu day fekk réew moo xam ne nii bor yi dañoo bari ba tubaab yi dañuy xalaat ne kii moom mënatul fay bor yi. Su ko defee ñu ne la kaay ñu defal la loolu ñu tudde restructuration, maanaam danañ fexe daal ba soo loor na fay sax ci 5 at, mën nañ ko def ci 10 at, wàññi la fay beeg yu mel noonu daal. Wante lañ cay gàll moo metti, ndax su boobaa dañ lay dugal ci li ñuy wax ajustement structurel économique. Ajustement boobu mooy lépp luy subvention yow da nga koy bàyyi, comme que mënatoo fay ba ñëw di la dimbale, mais kon amatoo droit subventionné mburu, kon day yokk, amatoo droit subventionné essence bi day yokk, amatoo droit subventionné lépp loo doon laal daal ci dimbale askan da nga koy dindi. Su ko defee nag mu jur ay njëg yu jóg ba ci essence beeg yëpp quoi. Loola la Sénégal bañ. Ousmane Sonko nee na du ko nangu, bàyyi leen ñu débrouiller, ñun ñoo leen yoral bor, lañ leen yoreel dañ leen ko fay. Te trimestre bii nii fii ñu nekk nii ci weer yi, Sénégal lam war lu ñu fay neen ko 736 milliards. Te daaw bañ jëlee nguur gi ba tey Sénégal mi ngi fay, musul manqué fay. Waaw, kooku nag manquéwul fay, nga bëgg rek taxaw ci ay xefam ne ko par force dama lay restructurer, te ku ne xam ne restructuration baaxul ci nguur gu bees. Loolu moo tax gouvernement bi lànk carré ne lii du fi amee, yéen bor laa leen yoreel, toog leen ma fay leen. Lañ xalaat nag ñoom tubaab bi naan Sénégal mënu koo fay, dafa am pexe, ay pexe yoo xam ne ni nguur gi teg na ko ba fi mu ne nii. Bokk na ci impôt yooyu yu bees yooyu ñu créé, bokk na ci di wàññi dépense am, fexe na daal ba nga xam ne ñu ngi lijjanti ba mën a fay ñooñu daal.
Mu ngi fay te lébuwul fenn, di démarche bu am solo bu gouvernement bu Sénégal nekk. Mu nekk lu ñu war di saluer, ndax dañu daan lépp ngir mën a fayaat. Kon jéego bu am solo la boo xam ni moom la Sénégal nekk. Bourse familiale yi, gouvernement bu Sénégal dafa annoncé ni dañ koy reprendre, waaye ñu bëri defoon ci seen yaakaar laata korite gi, yaakaar yi dafa tas. Bari na handicapé ak ay mag yu dem ci béréb yi ñuy fayeekoo, tous fekk ñu ko fa. Bu ñu doolee reportage yu Ibrahima Khalil Diémé.
Gannaaw ba nguur gi xamle ni bourse familiale yi mën nañ ko fekk ci ay structure agréée ngir rek ñu mun ko jébbal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo, ay bénéficiaires yu bëri nag dem nañu ci bërëb yooyee, waaye nag fekkuñu fa dara, rawatina ñi nga xamante ne ay handicapé lañu. Abdou Koña Diop moom mooy njiitu fédération régionale bu handicapé yi nekk fii ci département bu Pikine.
Wax nañ ne dañ koy reprendre jeudi passé, jeudi lañ ko waroon wax, mais gis nañ ne bi ñu demee si poste yi, gis nañ ne paiement yi c'est pas encore effectif. Donc mu nekk mu nga xam ne ni am na benn déception ci yenn handicapés yi, parce que ñu si bëri yaakaaroon nañ bi ñu déggee loolu dina mën a jàppale seen dépense peut être, ay gis nañ ne bon, loolu ay jafe-jafe la. Jeudi la ñu waxoon, mais bi ñu demee jeudi gisuñu dara. Ñu ngi toog nag di déglu xool est-ce que dinañ waxaat benn date boo xam ne nii ñu demee dinañ fayoo ko wala déet.
Ci wàllum loi d'orientation bi nga xamante ne nguur Sénégal depuis boobu ba léegi mi ngi ci wax, te it njiitu réew mi daal di ci joxe ay santaane, gis nañ ne boobee ba léegi appliqué wuñu ko.
Le nouveau régime bi ñu toog ba léegi, gis naa le président de la République joxe na ay instructions à plusieurs fois pour ñu maanaam càmbar li nga xam ne mooy loi d'orientation sociale, xool maanaam lan moo si dox ak lan moo si doxul, ñu defal ko une évaluation. Ça, je peux avouer que le président def na loolu, joxe na instruction. Est-ce que gars yi def nañ ko wala déet, loolu moom je ne suis pas en mesure de le dire.
Ci wàllum carte d'égalité des chances yi, boo xoolee lu toll 65 bénéficiaire ñoom kot ñoo am ci 100 000 handicapé yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal.
Personnes handicapées yi au Sénégal ñi nga xam ne ni jot nañu am seen carte d'égalité des chances toll nañ si 100 000 personnes handicapées. Donc ñoom ñëpp amuñu carte, mais li nga xam ne ñoo jotoon, moom la ñu jotoon enrôlé si liste yi, presque c'était 65 000.
Gannaaw ay instruction yi nga xamante ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na ko ngir rek ñu mën a appliquer loi d'orientation sociale bi, wante boobee ba léegi gisuñu ab soppeeku bu jëm ci wàllum handicapé yi. Loolo waral Abdou Koña Diop di seeni njiit nekk fële ci département bu Pikine daal di woo nguur gi mu daal di ci taxaw jël en charge handicapé yooyee.
Maa ngi lay jaajëfal Ibrahima Khalil Diémé. Waa ànd gësëm nee nañu ñaawluwuñu wala rafetlu nañu nomination wu directeur général bu bees bu ARP, waaye li ñuy dénoncé itam am na yeneen nomination yu tey seen xel wate taxas genn wet gu am ci ministère de la santé googee la ñuy dénoncé. Bu ñu sukkandikoo ci ki yor seen kaddu, leeral yi ak Sira Béatrice Ndione.
Mouvement And Gueusseum di rafetlu tabbin bu yees bu directeur général bu agence réglementation pharmaceutique. Kër googee nga xamante ne nag ay jafe-jafe lañ fa nemmeeku woon dox ci diggante DG ba fa nekkoon, rawatina ak partenaires sociaux yi di SAMES ak SUTSAS. Mballo Dia Thiam, njiital mouvement bi le.
And Gueusseum mi ngi rafetlu décret bi nga xam ni président de la République jël na ko, jëlee fa directeur général ARP, maanaam agence de réglementation pharmaceutique. Loolu nag bi mu ko jëlee, personnel bi kontaan na ci lool, parce que daf leen génne ci yenn coono yi nga xam ne ni directeur bi moo leen ko tegoon, maanaam ñi nga xam ni ñoo nekk SUTSAS ak SAMES.
Mballo Dia Thiam ak i ñoñam di nakarlu 2 fan kepp ginnaaw ba jëwriñ bi dénk wàllum wér-gu-yaram jëlee dogal tabb directeur bu yees. Lim ci toftal nag mooy yeneen ci ay nomination ngir rek protéger DG bi nga xamante ne moom la ñu remplacé.
Que ci ëllëg si biir le ministre de la santé daal di nommé encore ay cadre ci fonction yi nga xam ne xel ni ñi yaakaaroon nañ ñoo fa indi problème yooyu, nommé ñeneen, te loolu du cëram, parce que directeur agence bu bees bi moo war a ñëw nommé ay inspecteur am, nommé ay postam, wante du ministre de la santé moom mooy war a def loolu. Dafa mel ni commerçant buy def grossiste ba pare bëgg a nekk détaillant. Donc loolu moo xam ni daf ñu jaaxal lool, parce que lu tax mu yàkkamti parax parax boobu yëpp.
Ci lu ni mel, And Gueusseum di xamle ni daañu amal ab grève ci 2 fan, dooree ko alxames 26 jàpp aljuma 27 ci weeru mars bi de.
Wante nag ñun And Gueusseum ñu ngi kon ne xeex suñu huitième plan d'action, te huitième plan d'action bi danañ def benn grève alxames 26 ci weer wi ak àjjuma 27. Danañ ci dolli tamit du mooyu réunion yi nga xam ne ni dañ koy def, kuréel yi ñuy def supervision, ay formation ak ay encadrement. Dinañ xayma nag 31 fan suñu huitième plan d'action.
And Gueusseum di rafetlu taxawaay bi njiitu réew mi daal di am ci dogal bi nga xam ne jël na ko ci kuréel bu ni mel, waaye it di rafetlu taxawaay bi nga xamante ne seeni collègue am nañ ko ci xeex bi nga xamante ne soobu nañ ci.
Syndicalistes yi nekk ci wàllu transport dañoo bëgg a dem grève le 31 ak le 1er avril bi ñu dëgmal. Waaye Fallou Samb joxe na xalaatam itam ci 6886 véhicules yi nga xam ni war nañu dem defi visite technique ngir yokk kaaraange ci wàllu dem bi ak dikk bi. Lan la ñu xalaat ci dogalu ministre Yankhoba Diémé boobee? Fallou Samb ay kàddoom, Khalifa Fall moo ko taataan.
Non, grève bi ni muy demee mooy am nañu ay plateforme revendicative, am nañu ay mécontentement par rapport à la démarche du ministre. D'abord, depuis qu'il est là, il n'a jamais reçu aucun des syndicats de transport, musul recevoir kenn ñun. Ça c'est un. Bon, deuxièmement, ils ont pris des mesures yoo xam ni vraiment c'est kenn mënu ko comprendre. Ay mesures que tous les véhicules de 12 à 19 places, même ñi nekk ci région yi, 6886 véhicules, ñoom ñëpp nañ ñëw Dakar pour def examen technique. C'est impossible. Li ci topp mooy ñun en tant qu'acteur, on nous a bloqué par un arrêté interdisant la conduite de nuit de 0 à 5 heures du matin. Ça fait 3 ans te ñun dañu emprunté ay prêts ci banques yi, bon, am ay horaires, ça nous a posé un manque à gagner énorme. Te c'est pas ça qui réduit les accidents. Ñu ngi téye oto yi guddi, ci l'accident yi gën a bari. Et puis quand on fait le décompte, on prend pas les véhicules. Loolu ñëpp xam na ko. Bi ci topp mooy on ne peut pas comprendre un pays organisé, réglementé, que des gens dofu foulent au pied tout ce qui est la réglementation en vigueur de ce pays sans s'inquiéter. Comment on peut conduire un véhicule de transport en commun avec un permis poids léger B? C'est ce qui se passe au Sénégal. Comment peut-on conduire un véhicule de transport en commun sans avoir la licence ni la couleur identique? Ce que nous demandons simplement, c'est l'application de la réglementation dans le secteur du transport. C'est ñun laaj ñu augmentation de salaire, laaj ñu prime. Li ñu bëgg mooy loi ak règlement yi ñu voté ci assemblée te réew mi moom ko, nañ ñu ko appliqué. Ku war a def transport def ko, ku war a def abal ñu. Le mot War Gaynde est connu par tous les Sénégalais, tout le monde sait toolee War Gaynde, ñëpp xam na ko. Qu'est-ce que War Gaynde? Un véhicule particulier qui fait du transport illégal au vu au su de tout le monde, personne n'en parle. Et pourquoi s'acharner sur les véhicules, sur les professionnels? Loolu mooy suñu naqar. Le 30, le 31 et le 1er avril 72 heures renouvelables. Mais je vais profiter de votre antenne pour vous dire que on vient de recevoir des convocations venant du ministre pour le mardi à 15 heures à Diamniadio. Si on trouve des solutions, il n'y aura pas de grève. Amuñu lu ñu bëgg, amuñu lu ñu bëgg, dañuy dem grève. Mais bu fekkee ne am nañu quelques points de revendication, parce que duñu dañu bëgg am satisfaction à 100%. Mais bu ñu amee lenn ci li ñuy laaj, dañuy teg nga ngay suuf. Mais buñ ko amul la, dañuy dem xeexi. Syndicat amul arme bu dul grève pour xeex.
Fallou Samb. Sénégal itam taxawaay bi mu taxaw ci yokk di gën a diisal daan yi ñuy teg ci kaw góor jigéen ak kuy def jëf ju mel noonu, muy acte contre nature, tax na ñu ni yee li nga xam ni mooy institution financière yi ak yenn organisation yi dañu commencé di boycotter Sénégal, di ko sajj xef. Waaye ndokk lañ leen wax, suñu koom-koom li koy dooleel ci ñun lay bàyyeekoo. Ni ki itam dañu am ay valeur yoo xam duñu ko fowee ngir topp sa nafsu ci ay caaxaan. Jibril Ñaan.
Coow li di wéy di law ci moom sa bopp, muy souveraineté nationale. Ginnaaw bi Assemblée nationale jëlee ndogal gën a taral ak mettil ci lu ñeel wàllu mbirum góor jigéen yi le. Ci ak fàttali, Assemblée nationale moom moo adopté loi bi nga xamee ne moom mooy soppi article 319 bu alinéa 3 bu code pénal, muy ak ndogal goo xam ne dañu ko jël ngir kon sàmmonte ak jikko yi tedd nga yi nga xamee ne moom lañ fi maami bàyyi. Waaye ndogal wu ni mel, mu mel ni beneen gis-gis la ci bi ci réew am. Réew yu bari ci Europe occidentale dañoo décidé dakkal ndimbal gi nga xamee ni dañ ko doon indil Sénégal ci wàllum koom-koom, muy lu aju ci wàllum financière, ak tamit xoolaat bu baax a baax seenu doxalin ci diggante ci lu aju ci wàllu diplomatie, seenu diggante ak réew bu Sénégal. Di wax ni Sénégal moom fi nu toll nii dañu tàmbalee salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi, te lu ni mel duñu ko seetaan. Muy ak ndogal goo xam ne dafa juraat coow gu yàgg lool sax ci lan moo war a doon ci diggante coopération internationale yi ak moom sa bopp ci wàllum politique. Kilifa yu yees yi le ak lu bari ci askan wi gis ni ndogal wi nga xamee ni jël nañ ko soppi li nga xamee ni moom mooy loi bu ni mel ñeel mbirum borom ñaari tur yi le, day firndeel moom ngir Sénégal moom boppam, waaye itam gis-gis gi nga xamee ne am nañ ko ak compétence ci sunuy doxalin ci sunu biir réew, mu aju ci wàllum démocratie. Réew moo xam ne dañu mas di aju ci wàllum diine ak itamit ay tedd nga ko yoo xam ne mag yi ñoo na ko bàyyi. Lu ni mel suñuy valeur kenn du ko soppi ngir ko neexale ko biti réew. Muy gis-gis bi nga xamee ne askan wi moom la ñu am tey wax ni am réew bu bëggee moom boppam faaw mu moytandiku ñu di ko xelal ana nan la war a doxale ak nan la war a yore biir réew. Sénégal di firndeel wut yoon woo xam ne moom la moomal boppam ngir kon nag mën a accéder ci développement. Lu bari ci boromi xam-xam gis ni ndogal wi nga xam ne ni jël nañ ko ak bataaxal bu leer naññ la, mooy souveraineté, muy moom sa bopp, kenn du ko négocier, da nga koy dëggal, assumer ko ba ci boo naree jàmbaarloo ak yenn ci puissance occidentale.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jibril Ñaan. Ci xibaaru bitim réew, guerre ba ca Moyen-Orient mu ngi continuer. Donald Trump ultimatum bu 5 jours la joxe ngir mën a bombarder ay installation nucléaire bu fekkente ne bi Iran ubbiwul fi nga xam ni moo di détroit d'Ormuz. Iran nag ni ko d'accord, ñu ngi lay xaar. Ñoom itam noppi nañu ngir daal di couper internet ci golfe bi yépp, ndax li ëpp ci utilisation wu internet dépendre ci satellite, waaye ci câble sous-marin la dépendre. Ba tax Iran moom nee na xam na fi muy jaar ngir mën a couper internet bi, bu boobaa mu gën a lëndëm. En tout cas, Russie yi daal dinay dànkaafu ak waa Chine. Nee nañu Donald Trump mu bañ a dugg benn yoon ci bombarder installation nucléaire foofee ca Iran. Bu boobaa bu riposte amee, daanaka golfe bi moom yàqu na yaxet, kenn dootu ko mën a jëfandikoo. Jamono ji itam Émirats arabes unis ak Arabie Saoudite joxante nañu loxo. Ñoom nee nañu ñu ngi ci alerte ngir saa bu ko laajee ñu daal di bokk ci coalition. Kon ñoom tudde nañu ko xat coalition, nee na ñooy njaay pour kat daal di mën a bokk ci coalition bi attaqué Iran ci guerre boobee. Lu jëm nag ci wàllu détroit boobee nga xam ni commencé na di impacté bu baax koom-koom ci àdduna bi, fu mel ni Qatar, waaye ci fépp fu mu mën doon ci wàllu consommation mu ngi commencé, parce que baril bi weesu na 100 dollars léegi. Au contraire nag, ci yeneen réewu européens yi nga xam dañuy exploiter pétrole, xëy na eggagul 100, waaye xam ngeen ne pétrole ak gaz bi ëpp doole ci réewu golfe yi lay jógee. En tout cas, premier ministre bu Israël Benyamin Netanyahu daal dina déclaré démb ci altine ji Israël dana continuer ay bombardement yi nga xam moom lay def ci Iran, Liban ak fépp foo xamante ni bii xëy na am nañu ay intérêt yoo xam ni moom lañ fay garder. Lu mooy loolee, ci Beyrouth, armée bu Israël nee nañu jàpp nañu ñaari combattant yu dañ leen a capturé yu bokk ci Hezbollah. Hezbollah googu nga xamante ni bii itam daanaka Liban léegi dañu ko def ñaari Liban, ndax dañu bombardé benn pont boo xam ni nee nañ dañu bëgg a tànc ñii di waa Hezbollah ci benn gox ngir mën leen a faagaagal. Xeexle boo xam ne bi mu commencé ak léegi ay junni nit faatu nañu ci, ay millions ngi nit déplacé wu ci. Question bi mooy lan moo ko sabab ak lu nekk ci ginnaaw xeex bi. 23 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu xuus ci xibaar yi.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
El Amine Senghor, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ñu bàyyi la nga def sport.
Ci wàllu tàggat yaram boobee, wàllu match équipe nationale bu Sénégal war a jongante ak Pérou, dañu koy daal di tàmbale 28 ci weeru mars bi lay am foofee ca Stade de France. Match bu nar a am solo la, jongante xaritoo la donte, waaye nag jàppale ne kon bii mooy njëkkeelu yoon Sénégal di sol seen maillot dem football yi ci stade, gannaaw bi nga xamante ne jënd nañu raaya gi foofee ca Maroc 18 ci weeru janvier bi ñu génn, muy Coupe d'Afrique ba nga xamante ne daanaka bëri na ab coow jamono ji. Gaynde Sénégal nag, regroupement ba tàmbali nañu ko niki démb. Def nañu kon rejoindre, la ñuy wax naan rejoindre tanière bi, maanaam ñëw nañu.
Ni ki dem kon foofee ca France, image ak seen colin bu rafet, ku nekk ca ñoom ak club ba nga daal di jóge. Jàpp leen ne kon fi mu ne nii 25 ñoo bokkoon ci tàggatu gi ni ki démb, di waajal nag match bi ñu war a jongante ak Pérou 28 fan foofee ca Stade de France. Ñett ñi ñoo wuute boobu lépp tàggatu ni ki démb, muy Edouard Mendy, Idrissa Gana Gueye ak Pape Makhtar Sarr. Ca wet ba it jàpp leen ne Habib Diarra, Mory Diaw, Moussa Niakhaté, Malick Diouf, Pathé Ciss, Lamine Camara, ñoom tàggatu nañu donte waaye ñëwuñu ci groupe gi, dañu leen ber jox leen ay vélo ñu daal di yëgg ci li ni mel. Ndax daal fi mu ne nii Pape Thiaw ak staffam dañuy naan gestion physique moom la ñu daal di mettre au profit ngir ndaw ya mën a gën a tàggat noppaliku. Kon ci match yi nga xamante ne ci la ñu daal di jóge, ñii Ligue des champions, ñii championnat ak match yu métti yi nga xamante ne jongante nañu ko. Kon jàpp leen ne match boobu 28 lay doon foofee ca Stade de France, Sénégal ak Pérou, laata kon 31 fii ci stade Abdoulaye bu Diamniadio, Sénégal ak Gambie. Ci wàllum tàggat yaram ba léegi, ci lamb gi dañuy ñëw ak ndaw gi nga xamante ne moom mooy Siteu, ñu koy woowee Tarkinda ci arène bu Sénégal. Moom nag tribunal arbitral du sport moo jël ab ndogal ne daal lañ ko daan toppee lépp neenal nañu ko, amul lenn la ñu teg ci kaw ndoddam. Xam ngeen ne boo leen fàttalikoo, 24 ci weeru novembre atum 2024 ci la ñu toppoon Siteu gannaaw bi mu doon jongante ak Modou Xarañ Lo. Ñu ne dañoo ñëwoon pour defar ko test antidopage, mu bañ li ni mel. Ca wet ba it ñu teg ab daan ci kawam moom Siteu, waaye nag jamono ji daan ba ñu teg ca kawam nag xel mën naa dal, lépp teggi nañu ko. Moom tribunal arbitral du sport moo daal di jël dogal boobee ni ki démb ci altine bi. Xam ne blanchir nañu Siteu, maanaam amul lenn loo xamante ne toppee nañu ko, te it amul lenn loo xamante ne teg nañu ko ci kaw ndoddam lu mel ni kon ay sanction ak li ni mel. Kon kii ñuy woowee Yàlla mbin mën naa daal di wéyal carrière am, di xaar kon xam kan mooy doon prochain adversaire am. Ci beneen fànn ga, ci wàllum football la ñuy daal di dellu si waat, jeexal foofu sax ak championnat bu Sénégal, rawatina fii nga xamante ne kon moom mooy ligue coupe de la ligue bi. Daanaka tirage au sort huitième de finale yi def nañu ko ni ki démb kon ci altine gi. Jàppale ni quart de finale yi nii lay daal di demee, wala huitième de finale yi: AS Douane ak HLM ñoom ñooy jongante, AJEL bu Rufisque ak AS Pikine, NGB ñaari tali di laale ak Sonacos, Bambey ak Amitié FC, Teungueth FC ak Cambérène, Guelwaar FC ak Génération Foot, Jambar FC ak Kaffrine, Stade de Mbour ak Ndiambour. Li mooy kon li daal di doon calendrier bu huitième de finale coupe de la ligue. Foofu la ñuy ndar képpee xibaaru tàggat yaram, Alaaji Mansour.
Ñu ngi lay jaajëfal, Al Amin Senghor. Ñu ubbi waneen xët yéenekaay yi lay doon.
Li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ci ak El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Xaalis ba day coow am na ca de. Réew mi quotidien ne finance publique ya, waaw, ña nga tàmbalee ca dette cachée ba day wutali nag bor boo xam ne siiwaluñ ko. Luy loolu, am na benn journal boo xam ne day Financial Times ma ngay tuumaal na nguuru Pastef gi lé ne daal lépp lu tolloo 650 ci ay millions d'euros daal di koy nëbb ndax ca payoor gala. L'Observateur ne dëgg la, Financial Times waaw moo daal di xam le ne 650 millions d'euros, maanaam boo ko xaymaa ci suñu koppar toll na ci 400 milliards ak fanweer day, waaw, yoo xam ni dama ne leen dañ ne coppet daal di koy leb, daal di koy nëbb, déclaré wuñ ko. Waaw, luy lii professeur.